Jaajëfal nañu ñëpp, nuyu leen, fas yéene xëy jukki leen, jàngal leen li yëglekaay yi xëy daal di bécc ci mbedd mi. Ubbi yëglekaay bi yor yore ca jiitu ca fajar cu ginnaaw bi nga xamante ni ñëw na ci coowal Softcare. Ministre de la Santé moo daal di nag seetal wecc ragal ginnaaw kii nga xamante moom moo di kon industrie chinoise bi nga xamante moo doon liggéey ci wàllu yu mel 1300 kilogramme ci matière périmée yi nga xamante ni daanaka jàppal ne saisir nañu ko. Ministre de la Santé def na ca gëstu. Yëglekaay bi di yor yor jox ko kàddu beneen bi fellu ko di l'informer ne loo ci mën dégg mooy information yi lañ ci jëlee mooy ci conférence de presse bi nga xamante ni moom mii di ministre de la Santé daan na koy fësal dem jëmale ko ci ñi nga xam ne ñooy taskatu xibaar yi ngir ñu jàllale ko xibaar bi. Jàppal ne la mu cee gis nag mooy fi mu nekk nii daal am na absence de rigueur bu dëgg bu am ci déroulement inspection yi. Dëgg la kay, waaw. Le Quotidien yéen kay joxaat kàddu ministre de la Santé docteur Ibrahima Sy mi jàpp ne lépp a nekk ci règle. Entreprise bi na ko dëgg nga wax kay, ndax nag suñu produit yi jàpp ne 100% la daal di rek am njariñ. Sud Quotidien ne ARP kay moom mi rek moo ñaaw yaay, ñaaw yaay dëgg la def. Ah kay, lu tax waawoo? Ndax nag ki nga xamante moo di docteur Ibrahima Sy moo daal di koy rek teg ca rek bangu tuuma ya, maanaam banc des accusés. Gin bi mu jàppee ne fi mu nekk nii sax li mu def nii ci ñoom inspection yi nga xamante moo nekk ci Agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique, nañu jàpp ne entreprise bi mën na leen yóbbu ci yoon, ndax li ñu def nii dafa ëpp. Vox Populi ne ministre de la Santé kay moom seetal na set wecc usine bii di Softcare, jàpp ne fi nekk nii daal yile matière première ginnaaw bi ñu defee seen saytu, askan bi bu leen neexee mën nañ ko jëfandikoo. L'Indépendance ne ko defal ndànk, lii ngay wax ni kay jàpp ne dalagul xelu askan wi. Askan wi kay, le peuple pas encore convaincu. Lu ci mën daa mooy jàppal ne ab député bu Pastef ci Les Échos yéen kaay daan nay nag dut baaraam ki nga xamante moo di Guy Marius Sagna, jàpp ne dëgg-dëgg nag am na ci loo xamante ni moom mi am na ca wàllam. Lu ci mën di am mooy ki nga xamante moo di Mouramani Kaba Diakité ma ngi koy teg baaraamu tuuma ne nag moom mi tax na Sénégal ñàkkloo usine bi nga xamante ni moom moo di rek kon lu bëri ci ay koppar, maanaam perdre na Sénégal une nouvelle usine boo xamante ni mënoon na koo juri njariñ. Ministre de la Santé nag raxasal jamono ju jee Softcare ginnaaw moom set wàcce. Tribune yéen kaay ne fi mu nekk ni kay coowal produit moo daanaka lëmbee réew bu Sénégal. Li ko waral mooy producteurs yi fi mu nekk nii ñoom it kenn demuñu des. Ginnaaw coowal Softcare am na beneen coow bu jiitu ñi nga xamante ñoo ngi ci wàllum mbayum ci route des Niayes. Jàppal ne fi mu nekk nii la ñu produit woon ci soble lépp nee nañ ko bejj ci mbedd ma. Fi mu nekk nii kay ceeb sax bu fa tuuroo yaasa du fa tumuranke. Jàppal ne ñoom ñi daal dañoo am leen métti ci yi nga xamante ni moom la ñu daadee bay, te fi mu nekk nii amul benn njàppandal. Tey nag lañ koy jaay njëgg néew na lool ba jéggi dayoo. Jamono jojee jàppal ne Bassirou Ba di jiite aar sunu moomeel ne nag lii faj lii lenn kese la, du sax jal ko ci mbedd mi tuur ko, waaye ministre du Commerce ak Agriculture ñoo war a ne motto able, maanaam seen démission. Fi mu nekk nii daal jàppal ne ab demande sociale la déet de. Waaw, Tribune yéene kaay ne loo ci mën a dégg jamono joojee pourtant de état bu Sénégal defoon ne jéegoon na nag day jéeg def lu ñuy wax rationalisation, waaye defal ndànk, ndax nag fusion DER boole DER, CDC ak FONGIP, suppression des fonds politiques, lii moo gën a am njëriñ, ndax ay promesse la yoo xamante ni fi mu nekk nii dañ ko daanaka yóbbu ca oubliette yi, maanaam dañ ko rek daal di conjugué au passé. Dafa mel ne dëgg-dëgg léeboon luppoon la jaaroon na fi, amoon na fi, daada am. Ndax nag la ko waral mooy fi mu nekk nii yooyu la agence wala boog yooyu la kër yu mag ba tey kenn booleeku leen. Waxoon nañ dañuy def FONGIP en une banque ak li nga xamante moo di DER ak CDC, boole leen ci benn banque ba firee France daal di xëddan. Mu mel ne kon delluwaat dëgg-dëgg ci programme bu campagne bu Pastef à la présidentielle 2024 di nga ci am lu leer. Ci jamono joojee jàppal ne 11 points yu projet Focus 2024 yi ab laaj la tamit bu samp ci mbir mu ni mel. Mbir mu ni mel tax nag ab laaj samp waat ci mbir mi nga xam ne moo jëm ci ceeb bi nga xam ne ba léegi fi mu nekk nii pënd ba wureegul. Ginnaaw soble sa jalu, ceeb bi boobu moytu moo coy topp, ginnaaw ba producteurs yi ñoom di sàkku lu ëpp nag subvention buy état jëf ci 50 francs CFA ci li nga xam ne moo di kilo ceeb boobee. Fi mu nekk nii la ñu bëgg kay mooy lenn kese, boole ko rek importation yi, maanaam la ñuy jënd ceeb ci bitim réew nañ ko daal di ndar képp, daal di ndar képp ci enquête yam déet. Ubbi léegi li kaay Vox Populi fekk fa Cheikh Oumar Diagne ak maître Moussa Diop, ñu ngi leen di xaar tey ji ci sûreté urbaine bu Ndakaaru ci ab enquête boo xamante ni daañu ko leeral. L'Observateur ne loo ci mën di dégg mooy maître Moussa Diop ak Cheikh Oumar Diagne ci ab tempête judiciaire ak pari politique dëgg la ñu nekk. Maître Ousseynou Gaye jël kàddu ne buñ moytu nag daañu leen topp li ñuy wax diffusion de fausses nouvelles. Déet kay, waaw, diffusion de fausses nouvelles, toppe leen ko ci li nga xamante mooy di ay propos yu ñu yëkkati jëmale ko ci loo xamante ni daanaka mën naa jur fitna. Su aane mooy propos yoo xamante ni kay tey jii ci vendredi bu am solo la doon, un vendredi décisif, ginnaaw bi nga xamante ni moom maître Moussa Diouf ak Cheikh Oumar Diagne la ñu tudd ci mbirum borom ñaari tur yi ak li nga xamante moo di faatu étudiant bi di Ablaye Ba. Buñ moytuwul dana leen wax xaat, ndax nag procureur de la République près du tribunal de grande instance bu Dakar Moo daal rek kon saisiru ci biléb dossier. Jàpp ne kon biléb dossier narul yomb, waaye lu yomb ba yomb mooy fi nekk ni daal mbirum politique narutul yomb ci réew bu Sénégal, ndax lii raam nii buñ moytul ca ñag ba la jëm. Maa ngi si Point Actu ci mbirum séisme bi nga xamante ni moo di mouvance présidentielle. Lii raam di ñëw daal nuru nu ma dëgg dragon, ndax nag ndaje bi nga xamante ni waa coalition Diomaye Président ñu ngi koy waajal dëgg-dëgg nag nar naa jur coow, ndax nag ab message ñu ngi koy xaar ci jamono ji nag bataaxel ba fa président nar a yëkkati. Ginnaaw message bi Mimi Touré fësal, annoncé ne président Diomaye Faye dana teew ca ndaje moomee di assemblée générale bu coalition Diomaye Président, coow na caa jiitu. Mystère bi nag fi mu nekk nii daal mooy dëgg-dëgg nag présence boobee Diomaye bu fa ñëwee dëgg-dëgg ndax dina jël kàddu am déet, ab laaj la bu samp. Lu ci mën de am daal mooy fi mu nekk nii daal mbir mi doy na waar. L'Indépendance yéeni kaay ne fi mu nekk nii kay Rubicon bi daal Diomaye franchir na ko. Local yéeni kaay ne loo ci mën dégg daal mooy date ba annoncé nañ ko te Mimi Touré ko yëgle, mooy chef de l'État daal dina ñëw 7 fan ci weeru mars ci biléb ndaje. Ndaje la moo xamante ni ndaje gënu koo am solo, waaye li am solo ba am solo mooy fi mu nekk nii jàppale ne réew bu Sénégal fi mu nekk nii daal ñi ngi ci dëgg-dëgg nag coow ci nag li ñuy wax majorité présidentielle. Diomaye nag daal di nag franchir Pastef, maanaam fi mu nekk nii daal teg na ko tànk jékki. Une déflagration politique inévitable nag mën naa am samedi te bu mu bett kenn. Su année fi mu nekk nii kay jàpp ne Diomaye Faye mi dafa mel ne kuy dëgg-dëgg nag conjugué Pastef au passé. Déet, ab laaj dong la bu samp nay leer naa ñu yéen diglukat yi. Laa seeni kaay ne ah defal ndànk, ndax nag dëgg-dëgg lii nga xamante mi ngi xëy ni neexul de, ndax nag fi mu nekk nii daal ab remake di 62 la ñu nar a gis nii. Nga ne ma waaw, diggante Mamadou Dia ak kii di Léopold Sédar Senghor, des ci Senghor ak Direct News mi nga xamante ni sax Diomaye war naa lire dëgg-dëgg testament politique bu président Léopold Sédar Senghor. Yëglekaay bi ñëw na ci xët mu njëkk jagleel ko ci veille départ pouvoir bi nga xamante ci la nekkoon ak lam ca dëxëñ dëxëñ. Leneen ci yëglekaay bi di Le Témoin jëm nag ci candidature Macky Sall bi nga xamante ni mooy rek lëmbee jamono ji bëri waxtaanukaay yi ba du mel ne dëgg-dëgg nag la xewoon ci mbirum Arona Sy. Ab laaj la dëgg bu samp jamono jooju. Jàppale ne patriote yi ñoom lañ ko tegal mooy nag néew yi fi amoon ci mars 2023 ci jamonoy manifestation yi, lii rek lañ ko daal di tegal ci kaw table ji. Waaye tamit ma teg yëglekaay boobee yootu Le Point jox kàddu ki nga xamante moom moo di kon Massaly mi nga xamante daal la moo xamle mooy Diomaye mi bu mu déglu ñi nga xam ne ñoo di patriote yooyu, na jël nag international teg ko ci choix dimbali président Macky Sall. Réew mi Quotidien ne fi mu nekk nii kay jàpp ne loo ci mën di dégg mooy jot na sënkam nag ñu wax ci mbir mu leer, ndax nag mbir mi ba tey sax coow da ca am mooy le huit référendaire bu opposition Sénégal bi ci candidature Macky Sall. Jamono jooju sax ci candidature bi, L'évidence yéene kaay ne Amadou Ba moom kenn dégg ko ci woon, waaye enfin yëkkati na ca yëy ca yàb bi ci ab soutien jëmale ko ca Macky Sall. Maa ngi ci beneenu xët, bokk na ci nag li nga xamante moom moo jëm kon ci wàllum nag def borom defkatu njombe yi nga xamante ni de fan yi ñu ngi leen naan nuus di rëbb di jàpp. Libération ni kay ñëw ci ñetti mineur yi nga xamante ni ci mbirum nag enfer du cercle de Pierre Robert la ñu nekk. Cey Pierre Robert, ndax nag mbir mi fi nekk ni jàpp ne moom daal amoon na 14, 16 ba 17 ans yoo xamante ni ay mineur lañ yoo xamante seen destin daal dafa seen chemin dafa croisé. Jàppal ne jamono ji moom daal am na ci ay jéey yoo xamante ni am nañ ko, ndax daal ginnaaw bu weesoo recruter ay mineurs yoo xamante ni daal daf leen doon confier ñuy wax ay formateur de sexe, moom prédateur français bi nag da doon dem ci Facebook ba di fa napp mbetey ku yaram baal di napp jën. Waaw, ndax nag jàppal ne ci réseau social bi ci 2024 ba 2018 moom Pierre Robert daal jot na faa napp ku ñuy wax AD, moom mi 17 ans la am ci jamono joojee, ak MF 16 ans ca jamono joojee, mu piégé leen, yónnee leen i koppar. Waaw, ana bëgg xaalis. Waaw, noonee nag mu jaare fa am ca ay objet sexuel ba rax ci dolli. Pierre Robert yemu ca ADD mi nga xamante ni dafa jugee ci nag maanaam li ñuy wax milieu défavorisé, loxooy ak njabootam jotu seen ginnaaw, mu jaare fa nax leen nag ci ab jëndub koppar, jaa ci nag def musibaam tëdd ñenn ñi. Fi mu nekk ni daanaka moom lim doon def ci diggante Dakar ak Saly daanaka boo koy nett sax musiba la lay jural. Fi mu nekk ni daal bu ngeen ubbee yëgle kay Libération fekk fa jëy yi nga xamante ni mi ngi ko doon def, ñu ci ëpp nag ndóol ak pauvreté moo leen ca dugal. Cey Sénégal, dugal rek xaalis, homosexualité, coow guddi, viol, réew mii yal na ko Yàlla muur ci jàmm. Ay Pierre Robert mii de kenn gënu koo bon. Astafirlah, xaaral sax ma noppi, waaye sax jëru astafirlah kii na lépp leer rek, ndax yàq na sunu xale yëpp. Waay cey lii, yal na Yàlla def jàmm, ñu yendoog jàmm. Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Sénégal 7, mooy chaîne bi wér te wóor. Ay ca juma mubarak.